Maa la dàq mobiliser, maa la mën aller retour. Maa la mën sama koñ, mën la sa koñ.
Ah.
Bu ma la recevoir maa la mën, soo ma recevoir maa la mën.
Waa Soose, kii moom ñeme na la de.
Waaw, daa ñeme musibaam rek.
Ah, ak nii nga Soose yaa ngi yoot yow it di lay.
Billaay, daa ñeme musibaam.
Ah.
Billaay, ñi musibaam la ñeme.
Kii nii.
Waaw.
Ci erreur la ne mbaadu.
Di nuyu sama
Matar Ndiaye.
Ko siyaaraat bu baax a baax a baax, di nuyu grand bi ma àndal ñànka mu bàyyi yëpp ànd ak man ah.
Ok.
Sama.
Saamaan, waaw.
Baye Fall bi ngay wax maa la ko gën a doon fuuf, ndax maa ngi ëttu Cheikh Ibra Fall ah, di siyaar sama sëriñ sëñ Maam Lamp Fall, di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax. Surtout di nuyu Soxna Fall mu sëriñ Tilala Fall, di nuyu Soxna Xadi Fall bu boodu yaay Menda Fall. Ah.
Mais kii adversaire bi, waaw, wax dégg nga li mu la wax.
Saman. Xam nga la mooy problème bi tey.
Waaw.
Mënuma wax ak moom dara ndax dañ maa yab.
Waaw, dama lay waxal fii.
Mënuma wax ak moom dara tey ndax dañ maa yab, mais le 19 dina xam ne
Su waay fii.
Waaw.
soosal bi moo ñëw te du soosal mbindeef.
Doo soosal kenn.
Déedéet.
Kon moom du soos dara.
Bii seddul, barki Serigne Touba, bii seddul.
Soos bu tàng la.
Di ñaan Yàlla mu may ñu ndam ci kawam, loolu laa mën a wax, mais bii seddul.
Loolu rek nga ko mën a wax.
Barki Serigne Touba, saamaan benn kii la am bu sula dama koy fent jàll.
Ah, buusu bi rek
màggal seen damay yëngal.
Ah.
Du ma jaaxal mukk bu soobee Yàlla.
Kii jaaxalu la.
Déedéet.
Sa waay.
Defet moo ma boole ak moom tey.
Ah, defeta leen boole.
Moo ñu boole.
Ok.
Mais du man ak moom.
Saamaan, sa waay na defeta leen boole de.
Du man ak yow, du yow ak jaan bu ñuul bi. Le 19 incha Allah dina leer.
Saamaan, le 19 dama leen duma dal ko mu leer.
Déggoo li ma la wax, bu waa Bentali taxawee, waa Grand Dakar, waa Ñaar Tali taxaw, waa Bawol taxaw, waa Bambey Séréer taxaw, doomu yaay foo taxaw ci biir géew bi dama la fay fekk.
Man buntu stade bi laa dëkk.
Dégg li ma la wax.
Si buntu stade bi laa dëkk.
Géejo waay.
Ku ëpp mbooloo.
Waaw.
Ku ëpp mbooloo ci jour boobu noonu.
Mbooloo, Kese bi,
Kese bi. Matar, ah. Ku ëpp mbooloo nañ ko delloo jox ko. D'accord nañu.
Doomu yaay.
Ah.
Doomu yaay, lendemain combat am na.
Lendemain combat, waaw.
Am na.
Lundi.
Lundi bi maay gérer bu soobee Yàlla. Eh, lundi bi maay gérer ci kàttanu Yàlla.
Booy wax dama lay may nga wax, mooy wax.
Waaw, mais yaa ngi wax.
Am taaliba may ma ma wax.
Maa ngi tontoog yow ba léegi jàmbaar, da ngay wax may wax rek.
Lundi incha Allah.
Waaw.
Bu ñu ñëwee jàkkaarloo promoteur bi, ku ne indi li nga jaay. Booba nga xam ne jaan bu ñuul bi jaay la lu bëri.
Yàlla baax na.
Lu leer laa la.
Yàlla baax na.
Am na solo. Wooteel Saamaan.
Waaw, maa ngi profité ci occasion bi.
Waaw, mu gaaw.
Waa di ñaanal sama papa, Papa Ibou. Maag moom ñoo doon ànd di préparé combat yi, Yàlla di ko fay jëlee temps yi passé.
Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Ko Yàlla yërëm te jéggal ko.
Ak sama papa, Yàlla na xare àjjana bu baax a baax a baax.
Yàlla na Yàlla yërëm te jéggal leen.
Maa ngi profité ci occasion bi di woo ñi nga xamante ne ñooy waa Bambey, waa Bentali, waa Grand Dakar, waa Ñaar Tali, ñoo xam ne son doom xewle na. Su ma amee combat koñ ba kenn du mën a toog, day bëri ay nit del. Mais nag su ma sañoon ñu jàpp ci bloc yi. Gaynde gi benn jow laa koy def.
Benn jooy nga koy def.
Boo dawul nga taxaw, benn jow laa lay def. Waa Darou Salam business maa ngi leen di woo ci combat bi ngay ñëw comme d'habitude.
Jaajëf.
Sama xarit, sama doom day Bili. Sama xarit, sama doom day Bili, maa ngi lay woo ci combat bi.
Waaw.
Semu borom R3P maa ngi lay woo, Moussa Mbaye Diouf, monsieur le maire Pape Momar Ngom, monsieur le maire de la commune de Ngogo, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Sa doom, sa xarit Saman moo xewle le 19 janvier.
Ok.
Di ci woo waa Bambey yëpp, di ci woo waa Bambey yëpp, mafia bi. Seen 100 francs yi ak seen 200, 250 yi ngeen di defal bés bi, gis naa ko bu baax.
Jaajëf Saman.
Naa ci bu baax a baax a baax.
Mat na, acca wooteel yow.
Waaw, di woowaat waa Géejawaay gi yëpp rek. Waaw, mooy woote bi moom dama koy teg ci loxo Liiru Jaan di ko Mu waaw, mu séddale ko ñëpp daal.
Grand li.
Di woo Pape Mama Fall bu école de lutte Balla Gaye, di woo Père Abdoulahat Ndiaye. Waaw, sama papa la moom it, bu ma déggee dina xam ne man may wax ak moom. Di woo Pa Abdou Fall promoteur. Maa ngi moom du Waaw, maa ngi moom du làmb moo ñu boole.
Prési.
Abdoulahat Ndiaye xam na li may wax.
Dëgg la waay.
Waaw, di woowaat Papa Ngagne Diagne.
RFM.
Moom it làmb boolewuñu.
Ok.
Waaw, di woo sama secteur Géejawaay gi yëpp, maa ngi leen di woo ñu mobiliser wu jàppale Boy Socé ci combat bi mu jëm.
Jaajëf.
Waaw, soxla na ko lool.
Jaajëf.
Waaw, kii nii.
Waaw.
Dama koy bàyyi wax ji tey.
Acca.
Bul waat.
Dem leen toog.
Yàlla am na lépp.
Boo santul tey doo.
Yàlla am na lépp. Yàlla am na lépp.
Jaajëf.
Yàlla am na lépp. Yàlla am na lépp.
Kontaan ci yéen.
Boo santul tey doo.
Yàlla am na lépp.
Leer laa la.
Yàlla suturaal sa kaw.
Seere seere bi nga.
Yàlla waaye doo waa.
Waay dañoo pare.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Jaajëf.
Da ngaa ne ci yoon bi rek waaye.
Saamaan, demal toog. Saamaan ak Soose day xam naa Dina métti de, yàlla nañ ko fekk te tal ko. Ani yaada.
Bilaay walaay taxaw maa jóg yow.